أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di ñaanal bépp jullit rek, yal na Yàlla may ko tawfiq ak taysiir. Di ñaanal ñiy tëdd ci hôpitaux yi, di wax yal na leen Yàlla may jàmm, yëkkati leen ñu dellu ci seeni activité. Di ñaanal ñi nga xam ni ñu ngi ci ay xat-xat, xat-xati àdduna, moo xam lu feeñ la ak lu nëbbu, ñaanal nañ ko yal na Yàlla may ko ak wuree ko, yal na Yàlla may ko jàmm ak firaq. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci kaso bi, tëdd ci, yaa ngi dégg, yal na Yàlla may leen ak génneeku li leen fi dugaloon, mu nekk ak waar ci ñoom ba du leen fi delloowaat. Yal na Yàlla dëppale xoli jullit ñi, yal na Yàlla dëppale xoli jullit ñi, yal na Yàlla dëppale xoli jullit ñi ci zahir ak ci batin. Xol yi waruñu di wuute, donti sax melokaan yi wuute na, gis-gis yi wuute na, dégg-dégg yi wuute na, mais xol yi bés bu ñu wuutee rek problème dal na day am. Kon li ñuy ñaan mooy yal na Yàlla bennle xol yi, dëppale xol yi, ndax arab dafay wax ni ibaratuna satta wal maanaahu waxidun. Maanaa yi moom mooy li nekk ci xol ya, waaye firi yi moom mooy li nekk ci làmmiñ yi, waaye maanaa yi yenn dëppoo rek nekk benn, ndax wa kullun ila dhaka al kamali yasiru, ndax ñépp rek liñ bëgg mooy Yàlla, ak fu ñu mën a jàpp ak ci luñ mën a jàpp rek Yàlla lañ bëgg. Kon yann ñépp bokk bëgg Yàlla, Yàlla googu ñu bokk, yann Yàlla benn le xol yi comme niñ bokkee Yàlla ji muy kenn, bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kenn. Ñu ñëwoon nag ak ci yéen suñu darsu ñu baaxoon di ko def, àndoon ak yéen ci suñu ëttu xam-xam, ñu àndoon ak yéen ci téere bu ñuy wax Ruuxul Adab. Ñu ngi war a commencé. Bàyyi nee na: wa in buliita bistidaadin wa surur wasbir sa yatiika infiraajun wa surur. Bàyyi nee na: wa in buliita, ndem nattoof na la, ndem Yàlla nattu na la, bistidaadin, ci ay tattat, wa surur, ak mbég ak ay. Bu fekkee yow Yàlla nattu na la ay tattat ak ay metit, ay naqar, ay natt, ay feebar, ay ñàkk, wasbir, na nga muñ, ndax sa yaatiika xalsa na lay dikkee infiraajun, ak yër-yër, wa suruur, ak mbégte. Bu fekkee Yàlla nattoo na la benn musiba ci musiba yooyu, nee na nga muñ, ndax bés dina ñëw rek Yàlla génne la ci yër-yër yooya. Moo tax aarif billahi yi wala góor Yàlla yi dañ daan faral di bés buñ gisee naqar rek dañuy kontaan, ndax dañuy xam ni bànneex mi ngi ñëw moo ci topp. Muñ nag moom, boo muñee Yàlla génneel la mboolem li nga xam ni ay metit la ak ay naqar. Muñ dafa am solo. Baay daana wax ni muñ bu dootoon amul benn ngëneel lu dul maiyatullahi tabaraka wa taala doy na, mooy lu dul ànd ak Yàlla rek, ndax Yàlla mi ngi wax naan ni inna Allaha maa sabirin, maa ngi ànd ak ñi muñ ñi, te ànd ak Yàlla moo gën a wóor lu nekk. Kon muñ bu amutoon benn ngëneel lu mooy ànd ak Yàlla rek, kon war nañuy muñ. Mu ni ndax wa kullu leylin, mu indi li misaal, mu ni ndax bépp guddi boo gis rek Baaduhu nekk na ci ginnaawam nahaarun bëccëg. Guddi rek amul fen. Guddi fu mu ñëwee xamal ni bëccëg moo ci topp. Lim la koy misaalal mooy naqar boo gis rek xamal ni mbégte moo ci topp. Te lu ci ëpp nag bés boo amee naqar muñ naqar woowu, Yàlla dan la may lu ëpp lim lu mayoon ciw naqar. Ndax alquran moo ko wax, ndax wax ne ni inna ma'al usri yusran. Xalsa nañ koy leeral ci kanam, mu nekk dëppoo ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni wa kullu leylin bépp guddi baaduhu nekk na ci ginnaawum nahaarun bëccëg. Waaye wa kullu usrin bépp jafe-jafe baaduhu nekk na ci ginnaaw jafe-jafe boobu yusraanun ak jàppandal ak yombal. Kon xamal ni yow jaam bi loo ciy déggee rek mooy war ngay gëm Yàlla. Bu la Yàlla nag nattoo nga dellu Yàlla waaroo ci nattu woowu. Wax naa ci darsu bi paasi ni naqar ak metit ak ay nattu Yàlla daf ko teg jaam bi ngir ñu jaamu ci Yàlla. Waaye mbégte gi tamit Yàlla da ko teg ab jaam ngir jaam bi jaamoo ci Yàlla. Naka lañuy jaamoo Yàlla ciw naqar ak naka lañuy jaamoo Yàlla ciw metit ak ci mbégte. Yàlla wax na ni ci alquran ni danaa leen nattu, yaa ngi dégg, ay ragal ak xiif gu metti ak mbay mu yàqoo ak ay dee ak bakkan. Loolu yëpp ay nattu la, waaye nag dam leen ko teg pour ngeen dëgëral ma. Booba laay xàmmee kii ma gëm ak kii ma gëmul, kii wootee ni gëm na ma ak ki nga xam ni dafay nax rek, dafay nax boppam. Ndax Yàlla kenn mënu koo nax. Nga yaakaar ne da nga ni gëm naa Yàlla rek Yàlla bàyyi lu noonu. Yàlla nee na dam lay teg ay nattu, xool ndax yow gëm nga loola. Boo caalitee rek mu xam ni ah yow mooy lool. Waaye dafa dem ba àla fee nee na wa bassiri sabirin, waaye nag danaa bégal ñi nga xam ni ñoom ñoo muñ naqar woowu ma teg leen. Mooy lan? Mooy naqar bu ñëwee jaamoo ci Yàlla, xam ni naqar wi Yàlla dala koo teg ngir lan? Ngir nga muñ, ngir sa jaamu Yàlla mën cey dëgëree. Bés boo fasee loolu sa xol rek, yow nattu boobu jaamoo nga ci Yàlla. Mbégte bi nga xam ne Yàlla may na la ko ak mbégte bi lu mu bari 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 bari, bés boo gisee mbégte bi rek ba gisoo li ci ginnaaw mbégte bi rek, yow xamal ni tooñ nga Yàlla, bokkaale nga, mu nekk bàkkaar bu rëy ci yow nag, ci xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewalal na la ko. Yàlla bi mu la mayee xéewal gi nga njëkk a gis ci sant ko, ndax avant dara danga waroon wax sant Yàlla ba pare, xam ni lii ma ñëw, lii ma am nii, ngalawaay Yàlla moo ma ko may. Mooy jaamoo nga Yàlla ci xéewal gim la may. Moo tax mu ni bal li fi nekk kullu usrin bépp jafe-jafe baaduhu nekk na ci ginnaaw jafe-jafe boobu yusraanin ñaari jàppandal. Mooy lim la doon ishaaral mooy inna ma'al usri yusran. Li waral loolu mooy boo demee ulamaul balaaxa, ñoom dañoo wax ni ñaari maarifa loolu benn lay signifier, waaye ñaari nakira loolu ñaar lay signifier. Mooy lan? Mooy alxuraan def ni inna ma'al usri yusran, mooy jafe-jafe yi da koo defal liif ak laam, mooy inna ma'al usri yusran. Léegi jàppandal yi mu defu ci liif ak laam mooy yusran, te al usri, inna ma'al usri dafa ñëw benn, yusran ñëw benn, mu ñëwaat ni inna ma'al usri yusran. Kon boo ko boolee dafay nekk ñaari yoon, mooy dafay nekk ñaari jàppandal ak ñaari jafe-jafe. Ñaari jafe-jafe yooyu yëpp dafa xam liif ak laam. Ñaari jàppandale nag bu ci nekk amul liif ak laam, mu nekk nakira. Kon ñu ni maarifa bu ñëwee toftaloo dal di ñekk ñaar, te ñoom ñaar ñëpp ay maarifa lañ, ñaar yëpp benn lañ koy signifier. Waaye nag nakira bu ñëwee daal di ñekk ñaar, te ñoom ñaar ñëpp ay nakira lañ, bu ci nekk benn lay firi, mu nekk ñaar.
Moo tax bàyyi ni bal li fi nekk kullu usrin, bépp jafe-jafe rek, xamal ni baaduhu nekk na ci gannaawam yusraanin. Moo tax alquran ni inna maal usri yusran, kama ata, comme nim dikkee ci hadis an Mustafa, ci yonent bi, al adnaan, ki nga xam ne mooy giir ak bani adnaan. Mooy lan? Ñëw na ci hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis bu wér ni lan yaglibul usrun yusraani, mooy benn jàpp ñaari benn ñaari jafe-jafe muntu not benn yomb-yomb. Mooy lan? Ñaari jafe-jafe foo ko gis rek moom benn lay signifier, waaye ñaari yomb-yomb muntu moom ñaari yomb ñaari jàppandal lay signifier. Moo tax mu wax loolu. Boo demee ci ulamaul balaaxa indi nañ sax addis boobu foofa. Moo tax mu ni kon nañuy muñ li nga xam ni moom mooy naqari Yàlla yi nga xam ni teg nañu ko, ngir lan? Ñu dëgëree ci suñu imaan ak suñu jaamu Yàlla. Mais bu fekkee yow Yàlla nattu na la, caalin nga, sa làmmiñ bi waxut mais sa xol bi mi ngay wax lu nekk, imaan bu dëgg na. Moo tax jaamu Yàlla dafa jafe. Waaw, jaamu Yàlla lu nekk mën nga ciy jaamu Yàlla, mbir mu nekk mën nga ciy jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla nekkut sujjóot ak kii la. Laysal birru an tawallu wujuhakum xibla al masriqi wal maghrib. Bu leen yaakaar ni jaamu Yàlla mooy ngay julli rek jublu xibla di sujjóot, di dem xaju Makka, am xaalis, di génne azaka. Xaj googu ngay xaj, julli googu ngay julli, dafa am luñ ciy tuddee jaamu Yàlla ci biir julli ga. Asaka soosu ngay joxe dafa am luñ ciy tuddee jaamu Yàlla ci biir asaka sa. Waaye tamit koor googu ngay koor dafa am luñ ciy tuddee jaamu Yàlla. Waaye xaj googu ngay xaj dafa am luñ ciy tuddee jaamu Yàlla. Mooy lan? Mooy tawxiidul ilahiya. Mooy nga loolu yépp nga ciy def mooy nga kennal ci Yàlla. Loolu moom mooy jaamu Yàlla gi gën a mat. Loolu moo nekkoon suñ darsu tey. Di jéggulu nag ci guddal bi ak ñàkk fasaax bi, di wax ni toujours li ñuy wax rek, bu dee gis nañ ay njuumte ngeen jéggal na ko, di xam ni suñu manqué la. Bu fekkee gis ngeen ci lu rafet du ci ñun, ci Yàlla la, nga xam ni moom rek moo mat, ndax doomi aadama yi yépp dañuy juum. Yabna aadama kulluhum xattaa'uun, te dañuy nangu nitim juum nañ. Loolu moo nekkoon suñu darsu tey. Di leen tàggu bi beneen yoon, di wax yan nañ Yàlla may jàmm, may ñu tawfiq, may ñu fan yu gudd ak wér, may ñu ñaawetab jàmm, may ñu dugub ju bare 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 te barkel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.